Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay bi muy tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bi jot ci waxtu wi. Dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, yi leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réewi kër, ñaan Borom bi mu nangul nangul leen. Noo ngi dellusiwaat ci sunu jataay bi tey, war a nekk fukkeelu jataay ak ñaar. Fukkeel beeg benn, ñoo ngi doon jeexal chapitre 14, chapitre boo xam ne daf doon wax ci al iqtisaadu fil ibaada. Waaw, ci la doon wax. Jot nañ leen tënkal yi nga xam ne moo ci aju yépp, tabarakallahu. Al imaam noonu la continuer alkitaab, te mooy téere bi mu tuddee Riyaadu Saalihiin min kalaami sayyidil mursalin. Riyaadu Saalihiin di téere boo xam ne al imaam daf ci bëgg a former ay saalixuuna, ay saalixuuna yoo xam ne programme bi leen koy def, téere bi ca la bokk. Mu bëgg bu noppee nun ñii di wax ak yéen ñii déglu, góor ñi ak jigéen ñi ñépp bokk ci saalixuuna ya, ndax moonu jig fii, moonu jig fële. Suñu xoolee chapitre bu njëkk bi, daf ci waxoon nanu jàng di def te Yàlla tax, nanu jàng ba mokkal def te Yàlla tax, ndax nit ñi amuñu pay, mënunoo fay, Yàllay fay. Ba defee te Yàlla tax moo gën ngay def ngir nit ñi ak a njistal. Loolu bunt la bu am solo bu mu tàmbalee, nan jàng ñun ñépp def te Yàlla tax. Suñuy jëf ak suñuy wax yépp rekk na Yàlla tax. Ba mu ca noppee, mu teg ca buntub ñaareel ba lu ñu tuddee tawba. Ak tawba mooy li nga def te Yàlla taxut, noo koy corriger. Yi nga xam ne danga koy def te Yàlla taxut, noo koy jubbantee ba Yàlla tax, noo koy dab dabaatale. Soo ko dab dabaatale mënoo koo dab, nga rëcc ko, fas yéene dootoo ko defati, dootoo defati mukk lu Yàlla taxul. Ba mu ca noppee, mu tegal ñu ci muñ. Muñ, ndax muñay mën a tax nga rëccu la nga defoon te Yàlla taxut. Muñ moo lay dimbale ci ngay def te Yàlla tax, ndax léeg-léeg nga defal nit mu teg la baat yoo xam ne bu Yàlla taxut keroog ngay bàyyi. Bu Yàlla taxee nag, doo dégg li muy wax, ku la ko nettali doo ko nangu. Jàngeen ci Alxuraan ci Suuratu Nuur, xale ba dëkkoon kër Abubakar Siddiq, mu yoral ko léppam. Ba wax jam ñëwee kër Yonent bi, ba ñëw kër Abubakar Siddiq, ba ca xale ba àddoo ba Abubakar Siddiq dégg ko, def na ko indi samay caabi te génn sama kër. Sunu Borom na ko boom la ci fekk mukk nag. Ginnaaw dangay def te ma tax, demal nga jëli ko, continuer li nga doon def yow. Waaw. Imaam Nawawi ba mu ca jógee rahimahullah, mu indil ñu dëgg, dëgg ak dëggu, ndax dëggu ak dëggal mooy mën a tax nit kiy def te Yàlla tax, moo ko ciy dimbale, moo koy dimbale ci tuub, moo koy dimbale ci muñ. Mu indil ñu bunt bu tudd almuraaxaba, te mooy bàyyi xel Yàlla subhaanahu wa taala. Moo indil ñu bunt bu tudd at taqwa, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy tekki lim la digal nga di ko def, lim la tere nga di ko bàyyi.
Ñoo mën ci buntu bu tudd al yaqin. Al yaqin noonu la ko imaam toppe bunt par bunt bañ agsi ci chapitre bu am solo bii nga xam ne ci la ñu génn, muy al iqtisaadu fil ibaada. Yële daaw la woon, ren ñu tàmbale ci al iqtisaadu fil ibaada. Professeur, al imaam daal di dugg nag ci beneen chapitre, muy chapitre 15. Boobu lu mu ciy jàngale, lu mu ciy formé, mooy al muhafaza alal amal. Al muhafaza alal amal mooy nit kuy wattoonteeg jëf yi, nit kuy wattoonte ak jëf yi. Wattoonteeg jëf yi mooy fexe ba saa bu jëf jotee nga jëf ko. Looloy sàmmonteeg jëf yi, wattoonteeg jëf yi mooy saa bu jotee nga def ko. Ki nga xam ne dafa sàmmonteeg koor mooy bu Ramadan ñëwee mu woor. Bu sàmmonteeg kooram gi mooy bu ñu waree mu continuer koor yam ca daan woor mu di ko woor. Noonu ko sunu mbokk mi daan defe ndeysaan, commissaire Diallo bu Point bu Patte d'Oie. Waaw, al muhafaza alal amal. Ki nga xam ne daf daan togg ay ndog di yóbbu ci jàkk yeeg jumaa yi it, al muhafaza alal amal mooy mu continuer liggéeyam yooyu. Diŋat gaag, yàlla taxut ak xëccoo gaag yooyu, bu mu la ca fekk, bu mu la ci fekk. Bu ko defee al muhafaza alal amal bunt la bu am solo, bunt la bu am solo, te mooy di wattoonteeg jëf yi. Waaw. Saxaaba yi, yal na Yàlla fayal ñu leen, dañoo gàddaay jóge Màkka dem Madina, fekk si fa sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar Sadiq ñi njëkk a dem. Bi ñu agsee nag, daal di jàpp ne kon toog jot na, toog jot na, takk suñuy néeg, sàkket suñuy kër, wala bu doon tey nga ne tabax suñuy néeg ak suñuy salon, miire suñuy kër. Daal di jàpp ne le kon ginnaaw jóge nañ Màkka ñëw Madina, jaaxaana ci des. Sunu borom soññu leen ne jóg leen. Néew laa ji dey nun waa pénc mi nun ñépp war nañ ko dégg. As-sahabatul kiram ñoo jóge Makka ñëw al Madina al munawwara, fekk si fa sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp ne ginnaaw jóge nañ Makka ñëw nañ Madina, ji des mooy ku xëy xëy sa tool, ku gont gont sa tool njaatige, tabax seeni kër ak defar seeni salon, miire seeni kër, xëcc courant, ndox ak téléphone, jaaxaan. Waaw, mel ni ni mu xewee rek léegi, nit ñépp jaaxaan. Jàpp ne daa war a am ñuy xëy ci diini jeek a gont, ñoom ñu jaaxaan parce que pare na. Sunu borom daal di indi aaya nag wax ak ñoom ñu leen: alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah. Li muy tekki mooy, ah waaw, yéen jóg daa jotagut. Loolu rek lay tekki. Ay yéen jóg dafa jotagut. Tekki laxasaay yi dafa jot xaat. Teg ngànnaay yi xaat jot na. Ibn Abbas nee daal moom bi ñu Yàllay soññ ak bi ñu toogee mutul 8 fan. Yàlla mu ne, ah, alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah. Xanaa jóg jotut? Xanaa jóg jotut? Yéen toog baa ngi bëgg ëpp di. Xanaa da ngeen a bëgg a ker? Waaw. Xanaa da ngeen a bëgg seen xol yi la ca nekkoon ci dikrullahi ruus? Toogaay baa ngi bëgg a yàgg di. Du ngeen jóg? Seetet, Ibn Abbas mu ne biñ toogee bi ñu ko waxee daal matul une semaine.
Yàlla soññ ñu. Loolu mu soñña it, mbokk yi, noonu la soñña kenn ku ne ci ñun, mag mii di wax ak yéen ñiy déglu. Waaw, bu ñépp toogee seetaan, diine du jàll. Bu ñépp toogee seetaan, diine du jàll. Waaw, nun ñépp dañ cay nekk. Kenn ku nekk nang cay nekke nag. Waaw, ñun ñépp dañ cay bokk nekk, waaye kenn ku nekk nang cay nekke. Na ku ne fexe ba ne ci nag. Waaw, ndax sunu borom lim laaj ni alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah. Mu yéen xanaa jóg jotut? Alam ya'ni, xanaa jotut, lillazina amanu, ci ñi gëm, gàddaaye Màkka ñëw Madina, an taxsha qulubuhum, seen xol yi ragalaat wala ragal, li dhikrillah. Boo ko doon firee ni wala di firee rek mooy xanaa jóg jotut, toog baa ngi bëgg a yàgg di am ngeen une semaine dara yëngatuwut. Waaw, loolu ñi ne ci politique te ne ci parti yi xam nañ ko. Tekk ju yàgg jigutu parti, tekk ju yàgg jurul daayira, jigul daayira, tekk ju yàgg jurul jiru jigut association. Waaw, tekk ju yàgg, waaw, jigutum ndox, tekk ju yàgg jigul gémmiñ, tekk ju yàgg jigut loxo. Penc mi bu amee tekk ju yàgg ci diine ji, lu ko jur? Mu tax mag ñi doon def ay yëf yoo xam ne animation lay tudd wala leneen, moo xam lu ñuy animé lu nekk nag ma nga yëngutoo ko jógo ko sekkee ka yaatoo ko fuddu. Waaye bu ñëpp ne selaw amu ne selaw. Moo tax diine ji bëgg animation. Xaw ma nag nuñ ko koy defale, xaw ma nag nuñ ko koy defale, waaye ña jànge woon yooye dañu ko xam. Waaw, dañu amoon sunu wenn waajur, waajuru Cheikh Bamba Dièye mii la ñu ko doon wax Cheikh Ablaye Dièye, dëkkoon ca Ndar, rahimahullahu wa radi anhu. Waaw, ak menn mbokkam ñaa mu ñëw ca jëppal. Ñaa ñëw ci jëppal ne ma sëriñ bi def laa soxla, nee na kañ lay ñëw? Mu ne ko ëpp naa def, négal ma jóg ñu dem, ndax yonent bi loolu la waxoon bàyyi Abubakar Sadiq. Mu ne acca su ma nee am loolu jël ñu jàpp bis. Bàyyi ba ma ñëwee ci lii lañ doon waxtaan, mooy maa ngi bëgg dugg ci campagne, nar na ñëpp ngi animé, ñun nu ñuy def. Ma ne ko loolu nag jar naa gëstu. Ndeysaan, waxtaan wu am solo mooy ñii campagne ni ñuy animé ak booy campagne ni ngay animé. Yow sañoo animé ñoom ni ñuy animé, te penc mi animation yi la ñu bëgg. Waaw, waaye tabarkàlla ba mu jëlee baatam boobu mu doon animé, dem ba mu yàgg mu ne ah, baat bi dong wax ko ci penc mi jaroon na joxe 50 million ndax wax ko. Ma ne ko jeex na. Temps d'antenne ni ñu koy jox muy 5 minute, fokk mu wax ca allahu waaxidun. Bu dee benn yoon, bu dee ñetti yoon, mu wax ci allahu waaxidun ba ñëpp. Waaw, sama yaay def ba def bu génn rek mu ne ma sa xarit baa ngi ne waaw allahu waaxidun. Yal na ko yàlla yërëm, wala yal na yàlla yërëm leen. Mbokk yi, alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah, xanaa jóg jotut. Loolu kon association yi nañ ko dégg, daayira yi dégg ko, politiciens yi dégg ko, parti yi dégg ko, coalition yi dégg ko. Mooy tekk ju yàgg jigutum ndox, tekk ju yàgg jigul gémmiñ, tekk ju yàgg jigul aw yaram, tekk ju yàgg jigul association. Waaw, boo ko weddee nga laaj ko sportif yi, Boo entraîné wut, benn bis ñu dugal la ci terrain bi, boo moytuwul la nga añee woon danga ko woccu. Laaj ko ba Ablaye Diop ñoom. Yal na Yàlla yokk leen wér. Waaw, kon di yëngatu, sunu borom ne leen, ah, toog baa ngi bëgg a yàgg di. Alam ya'ni lilladina amanu an taxsha xulubuhum li dikrillah. Xanaa jóg jotul nag léegi li dikrillah? Jóg kat ngi bëgg a jot, ndax li ngeen toog ngi bëgg a yàgg di. Mu ne boo ñëwoon Dakar, ñii toog 8 fan ñu di leen soññ, nga gis ko toog weer, 2 weer, mba mu ëpp ko. Amu ci bis bu mu xëyal diine ji, mbaa bu mu ko gontal, mbaa bu mu ca defe aw ñaqam, mbaa bu mu ca defe ab dërëmam, waaw, wala mu def cee xalaatam. Mukk, day seetaan rek. Sunu borom ne waaw, seetaan maa ngi bëgg a doy di. Xanaa waar na ma waar leen. Seetaan maa ngi bëgg a doy di. Ah, du ngeen jóg nag? Saxaaba yi jógaat ndeysaan, yëg ne kon jaas ji warut a tegeeti. Waaw, la sunu waajur wa Sëñ Abdulaay waxoon ndeysaan. Waaw, laxasaay gi day yeewe na ci ndigg li. Bu yeewi ko, danoo dugg ci bàmmeel, nun ñépp nu xëm. Waaw, laxasaay wi rek. Loolu la sunu borom wax ci Alxuraan nag: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Àdduna toog amu fi. Yaa ayyuhal muzammil, mu ne ko xumil layla, toog amut. Yaa ayyuhal mudaththir, mu ne ko labbayka, mu ne ko xumil layla, toog amut. Kon alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah, xanaa jóg jotut? Wa ma nazala min al xaq, ak li nga xam ne mi ngi wàcc ci Alxuraan te di leen soññ ngeen jóg. Waaye jóg leen waay. Wa ma nazala min al xaq, ak li nga xam ne dafa wàcc jóge ca dëgg, jóge ca seen borom, jóge ca Yàlla, al xaq. Loolu di leen soññ lépp, ngeen defe ne jóg jotul. Jóg leen waay. Allahu akbar. Jóg jot na. Ceet, Yàlla ngi soññ. Jóg leen. Jóg jot na. Wa ma nazala min al xaq. Wala yakunu, bu ñu mel ni kallazina utul kitaaba. Bu leen mel ni allazina utul kitaaba, ñiñ joxoon téere démb, al yahud wa nasaara. Mu ne bu leen mel ni ñoom. Wala yakunu kallazina utul kitaaba min qablu. Nga ne ñooñ lu leen dal? Mu ne ñoom toog gu yàgg ga, fa taala alayhimul amad, toog gu yàgg ga daf leen a jural fa xasat xulubum, seen xol ya wow. Dañoo toog lu yàgg. Seetet, fa taala alayhimul amad. Dañoo toog lu yàgg, seen xol ya wow. Waaw, fàtte njàng ma, fàtte animation ya, fàtte jóg ak yooyu, yëf ya ne tekk. Wax naa la ne sa loxo bi fi ne bu amee lu yàgg-yàgg te yëngatuwut, boo ko yëngatuwul day bañ. Gémmiñ gu toog lu yàgg waxut, sàqamiwut. Moo tax tubaab bi liggéey singom ak tàngal. Waaw, tubaab bi liggéey singom ak tàngal, ngay sàqami ndax sa gémmiñ gi du forox, ngay macci tàngal ndax sa gémmiñ gi du forox. Xam naa sunu tàngal bi daan sponsorisé sunu émission bi, bu fi jege woon, tabarkàlla, ngeen sëq ci yéen ñëpp. Fa taala alayhimul amad. Loolu li muy tekki mooy toog bu yàgg day waral dégradation de la foi. Waaw, du'ful iman def naa lañ koy wax. Waaw, mbokk yi, al muhafaza alal amal, sàmmoonteeg jëf yi. Borom bi soññ na aw gaay ci laay ji nekk Suratul Xadiid yi, ay 16. Waaw, xanaa jóg jotul? Bu Yàlla dimbalee ñu dund ba ëllëg, Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñu ñëw ci tomb bu am solo boobu, mbokk yi, te mooy al muhafaza alal amal, muy chapitre 15, mooy sàmmoonteeg jëf yi. Li nga xas tàmbali, fexeel ba continuer ko. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Ak seen fi rek jataay bi ci kanam tuuti dañ ko wél incha Allah ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.